Te ay injustice lañ ko doon teg, parce que gaynde la, maturité la, mentalité bi, capacité bi. Musoo leen gis Ousmane Sonko paccal rongoñ, musoo leen gis mu jooy. Il faut que tu sois fort, bro, parce que àdduna bi du cadeau quoi. Nga fiy nekk naan sama yaay daa gaañu, sama papa daa gaañu, man sama mag suul naa ko barki démb. Non, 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 non. Àdduna bi, il faut que tu sois très fort, mon frère. Bàyyil yërëm tëlu bi. Sénégalais nag, boo leen bëggee atteindre foofu ngay nekk, mais des fois da ngay tiitloo nit ñi sax, parce que génn bi nga génn tey, kuy jooy du ndax kuy jooy. Bu fekkee yow yaa war a tey Ousmane Sonko tey, maanaam boo gisee ma indi Ousmane Sonko teg, parce que maanaam tey leader la. Te Wally, yow leader nga. Bu dee ci sa famille, leader nga. Bu dee ci musique bi ngay def, leader nga. Waaye bu dee ci Sénégal, leader nga. Kon leader dafa war a fort, dafa war a am capacité d'encaisser. Mais Wally, comme si que mënul encaisser, parce que Wally, même buñ la convoqué te yow nee nga convoqué guñ la, da ngaa bëgg rek ci sa discours, da ngaa bëgg ñu convoqué la. Loolu rek nga ni da nga cee sonn. J'en ai marre, dama sonn, je n'en peux plus. Mais lu xew? Kon yow, bu ñu la convoqué, foo jëm? Bu ñu la traîner devant la justice, foo jëm? Bu ñu la jugé jëmale ko kii, bu ñu la déféré, foo jëm? Kon déjà contenu discours bi nekkul. Mais nag dem na ba naan politique gu ma. Kon Wally moo ci dugal défaillant yi yëpp bëgg ci wax. Ah, discours Wally moo leen ci dugal, gars yi. Frère Wally bi, il faut mu xam loolu. Ah, discours Wally bi moo ci dugal kulunaa yi, parce que moo taxaw naan politique gu ma, yoruma parti politique, sama yoon nekkul ci politique. Fa waat, kan moo la wax da ngay politique? Kan moo la wax dañ laa dugal ci politique? Mais foofu yaa ngi seet sa ay excuse, jàpp fee di dugal nit ñi. Ku nekk war a mën a jàpp ci benn branche, parce que moowu politique gu ma. Tous les Sénégalais c'est que ne yow politico. La preuve, son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Faye, mais lettre de remerciement et de félicitation la la defal fii. Ma man ma ciy mer, man ma ne am na ñu ko gënoon a yelloo. Kon kooku ja xooleewu la bëtu politique. Ñooñu dañ la jàppee ni yow tu es un jeune Sénégalais buy def musique, ñu war la booster. Pape Alé Niang, mais daf la fi defal, daf la fi def fii di nu mu tudd sax, ambassadeur. Te man ma jàpp ni mérito woo ko, ma xeex kaas ko fii, jàpp ni mérito woo ko. Am na ñeneen ñu gënoon a mérito ambassadeur RTS. Kon ñi nga xam ne tey ñoo ŋànk politique bi fii te yor pouvoir bi, ñooñu xooleewuñ la politique, jàppewuñ la politique. Ñoom sax ñu ngi lay darajaal boo daraja joo xam ne ñun neexuñu ñun. Kon kay boo taxee naan ay politique ma dugal ko sa discours, les politiques yi nga xam ne ñooy xeex nguur gi, di xeex Ousmane Sonko, ils vont venir à ton secours, parce que dañuy ñëw bëgg a gëmloo ni yow kat dañ laa war a def arme de guerre pour mën a am seen gain de cause par rapport ak li ñuy xeex nguur gi. Kon boo xoolee frère Wally bi, li mu wax baax na, mais na xam ne discours Wally moo dugal gaa yi ci mbir mi. Bu munul woon ñàkk a wax sax, lii mu wax waru ko woon a wax. Kon il faut ngeen xam ni yéen famille Wally, il faut ngeen rattrapé wu, ngeen génnee gaa yi ci wax bi. Te li mu def nii moo tax ma kontaan ci. Ma gis patriote yu bëri di partager vidéo Ahmed Cissé bi nekk fii Amérique. Man dama seetaan intégralité Ahmed Cissé bi, ay dagg-daggee na ngeen seetaan. Def leen attention bu baax ci gaayen boobu, il est très très dangereux. Et encore une fois, il faut ngeen nangul ko leen, il est smart, il est très intelligent et encore une fois il communique très bien. Il est un excellent communicateur. Yàlla moo ko defal loolu, te lu mu dugg mën na cee génn. Kooku di valider ay waxam, musiba naaru laay la, ndax suba dina la waxal loo xam ne doo ko mën a valider. Moo tax damay dimbali leen ma, yéen patriotes yi. Am na ci ñoo xam ne bu ñu waxee, nee leen uhu, jàll à autre chose. Bu leen ko promouvoir, parce que su ngeen ko promouvoir, suba dina leen waxal lu ne weng, ngeen bëgg koo wedd mu tëleen. Dañ naan: "Ah, pourtant tey ngeen jàpp ni fenkat la, waaye démb waxaloon leen." Ngeen ne ngeen koy partager. Te encore une fois, Pape Diouf mooy woykatam, Pape Diouf mooy woykatam. Mu am concurrence bu garaaw diggante Pape Diouf ak Wally Seck. Mu ñëw di wax mel ni ku ànd ak ñun patriotes yi. Te man sax damaa gisul lu ñuy ànd ak ñun ci mbir mii. Déjà ñun ñu nangu ne Ahmed Cissé li muy wax arrangé nañu sax, erreur la, parce que mbir mi du affaire de Pastef ak Wally Seck. Au contraire, Wally fii bi ñu fi nekkee di jooy, ñun patriotes yi, gars yi di sonal Jomaay, woyu fi ne gars yi jël leen seen temps, woy fi Jomaay ak teraanga yi ko nguur gi defal li yëpp ba ñu faloog léegi. Wally Seck, Jomaay ak Sonko Amul benn problème. Maanaam dama la bëgg a xamal, nguur ku mel ni Wally dafa leen arrangé. Amul benn nguur bu bëgg falu di traquer ku mel ni Wally Seck. Xanaa nga nekk nguur gu dof. Gis nga, lii tey dafa arrangé nguur, muy ñuy tëgg làmb, divertissement, làmb, way, musique, divertissement bokk. Ñi koy def ñooñ dañoo arrangé nguur, parce que ñooñu ñooy tax gars yi di fàtte tuuti jafe-jafe askan wi. Ñooñu ñooy woote askan wi topp leen ba fàtte l'essentiel bi. Moo tax boo xoolee nguuru dictateur yi, boo xoolee nguur gi sax moom, ñoom moom dañu bëgg lépp askan bi di ko yëg. Mais nguuru dictateur yi, lu ci ëpp dañ daan promouvoir waykat di gisoo Macky Sall, avant mu fay jógee, xaalis bu bëri la jël jox ko ay promoteur pour ñu tëgg làmb, pour nelawal askan bi, artistes yi di tëgg muy neex. Léegi su ko defee askan bi dañuy retrouver wu, dañuy bàyyi, du ñu bàyyi xel l'essentiel bi, dañuy nekk ci divertissement bi. Su ko defee ñuy sàcc seen alalu réew wala seen réew lu bëri di leen ci rëcc. Kon nguur dëgg-dëgg, ay façon yu mel ni Wally du maanaam nekkuñ seeni adversaire. Il faut que ngeen intelligent. Kon di sax jéem a déglu koo xam ne peut-être mu ngi naan Pastef, di waxal Pastef, mel ni que mbir mi contre Wally Seck la ak Pastef. Ñun buñ ko nangoo rek, te Ahmed Cissé foofu la ñu dugal. Damaa déglu discours am ba mu jeex. Ahmed Cissé nee na Wally Seck li mu doon jàppale Amadou Ba, ku ne xam na ni taxaw fii wane position am ci introduction am, dafa taxaw wax lu leer, tagg Wally, wax lu Wally, ne Wally nii, Wally naa. Boo gisee na xam ni justice bi Sonko fa nekk wax. Mais nag après yéen da ngeen jël fin bi muy waxaalee soxlaam, ngeen jël loolu di ko partager. Mais man damaa seetaan intégral live bi ba mu jeex. Il faut se méfier de ce gars. On n'a pas on ñun soxlawuñu ku ñuy layal di wax expliquer kii la wala kële la, CENTIF la wala magistrat. Dafa carrément ne ministre de la justice bi Pastef moo ko fal, président moo fay teg nii. Kon Wally li mu àndul woon ak ñoom, loolu da ciy jouer, expliquer affaire am. Léegi nag yéen li ngeen ci seetaan mu leen arrangé, moom ngeen jël di ko partagé. Waaye bu ngeen seetaanee intégral bi, ci ngeen xam ne kii maanaam même sax bu waxoon lépp lu baax ci Pastef, pour man Ahmed Cissé warul ñu jël ay waxam ñun patriote di ko sukkandiku, di ko jël sukkandikukaay, parce que suba da ciy génnaat. Gis naa muy wax ay Ousmane Sonko ci Europe bo kii bi kii loolu ñoo ko gën a xam. Dem leen ngeen déglu Xaadim Bamba Diop, sëñ Xaadim Diop. Mais kooku li muy teg, mais dem leen ngeen jëli yooyu. Am na ay patriotes yoo xamante ni nii li ñuy teg ay Ousmane, Cheikh Ousmane Touré, mais ñàkku leen ay chroniqueurs yu dàq communiquer gain bi, gën ko xam projet bi, gën ko xam ni mu demee. Mais jël leen ñooñu ngeen partagé. Lu ngeen di dem di jëli waxu Ahmed Cissé di ko partagé, mel ni moom daf ñoo wax lu ñu xamul. Li mu wax ci diaspora bond bi, mais loolu ñun xam nañ ko, on le connaît déjà. Mais ñu dem di jëli ko indi naan déglu leen li mu wax. Mais le gars là, il ne faut jamais le promouvoir. Kii di ay Ahmed Cissé, ay Mala Morgan, ay Kaliphone Sall, ay Adamo. Dégg naa ko mu naan damaa dem patriote yi di ma xawma lan, naan man patriote laa bis. Attention les gars, ñooñu nañ leen bàyyi rek ci liñ nekk, nañ leen bàyyi, parce que ñoom jamono bu nekk ak nu ñuy position bu ñuy am, ils ne sont pas constants. Chaque jour ñu ngi suivre seeni intérêt fu mu nekk ak fi coow li nekk ak fi buzz bi nekk ak fi ñu mën a amee xaalis. Il faut faire très attention. Bu ñu jël def ñu yattu xeexukaay, jamais. Am na ay comptes yu ñuy gis nga discours, position bu ñu jël rek, am na ay comptes yu ñu ci bëgg a régler. Lii maa leen ko wax. Mu ngi mel ni waa APR ni ñu bëgg a régler seeni compte, jaare ko ci Wally ba frère Wally bi génn di bind pour alerter leen. La même chose moo am. Il faut faire très attention les gars. Léegi nag revenons à nos moutons. Kon Wally Seck amul benn benn danger bu mu am ba mën a ba ñu maanaam ba nguur gi ñu ko ciy tudd. Léegi nag discours am boobu moo waral mbojo mbojo yi jóg. Léegi nag ma jox leen ay exemple Sénégal. Ñun ñi amul tur, amul alal, nañu maytu, parce que loolu laa bëgg ñun ñu jëlee ko fi. Te dama bëgg Sonko, nguur Sonko ak Diomaye ñu jëlee fi loolu. Mooy soo amee alal wala nga am tur, mais yow tu n'es pas justiciable. Te gars yi loolu dafa dangereux. Saa yi ñaata doomu Sénégal, benn rek exemple ci Fallou mii nii, ñaata doomu Sénégal lañ fi jàpp, tëj leen ci kaso bi ci ay foog naag yaakaar naa, te coow jibul, bal tàkkul, dara tuuruwul. Mais soo xasee ba am tur, xola xola fii Amérique, Mais Puff Daddy, dégg ngeen scandale am, jàpp ñu ko, tëj ko ci kaso bi. Ah, mais Sénégal, boo amee tur wala nga am xaalis wala ñu yaakaare la xaalis, buñ la jàpp, buñ la woowee justice, mais nit ñi dañ laa bañ. Bàyyi leen xale bi, doomu jàmbur la. Kan moo nekkul doomu jàmbur? Te ñi koy wax, bi ñuy jàppee Ousmane Sonko fii di ko toroxal, mais ñooñu ñoo doon wax force restera à la loi. Ñi koy wax, bi ñu fi jàppee Imam Alioune Badara Ndao, kan moo ko gën a doon nit ku yiw? Jàpp ñu ko fii ci ay sos, jàpp ko, jaay ko doole, sosal ko, tëj ko ba rey ko. Ay presse toog di ko véhiculer. Ces mêmes gens tey ñooy ñëw naan yërmande, yaayam dafa gaañu, papaam dafa gaañu, magam la suul barki démb, Sénégalais yi dañoo soxor. Wa fa waat, man jàpp naa ñi soxor mooy ñi jël ay milliards Sénégal luubal ko. Man jàpp naa ñooñu ñoo soxor. Même ñun bu dee dañoo soxor sax, dañoo fayu ak tooñ rek, dañ ñoo tooñ rek ñu fayu. Ba tey nag waxuma Wally moo luubal milliards yi, waxuma ko. Maa ngi fi Amérique, su ma ne man li may wax Yàlla laa ciy seet, du ma wax lu bëgg a neex nit. Ba tey waxuma moo luubal, mais rapport CENTIF bu 2022 moo wax ni plus de 125 milliards jaar na ci diggante Wally ak corruptible boobu. Te avocat Farba Ngom bi waxoon na ko, toog na fii ñëpp di ko dégg, mu ne su ngeen jàppee Farba, mais ñu bëri dinañu daanu, su ngeen laalee dossier bi ñu bëri dinañ daanu. Xëy na yéexaayu Jomaay sax ak ministre kenn du ma teg pression moo tax heure bi ba tey affaire yi leerul, mais heure bi waroon na fekk mbir mi leer na, parce que procureur dafa lancé woon mandat, maanaam mandat de dépôt pour ñëpp, képp kuñ tudd ci rapport bi, muy rapportu CENTIF bi. Te CENTIF encore dafa, mais Amérique fii nii rek, man mii tey aw ma droit, am na yenn somme yoo xam ne su ma ko yónnee woon sama jaaree la ko sama banque rek, dañ may woo ne ma: yow fan nga war a mën a jëlee xaalis bi? Wala booy jaarale sax yenn somme yi, bu ñu la taxé, bu ñu la indee taxe, maanaam bu ñu la taxé, yow boo koy fay da ngay jooy. Am na yenn somme, moodu moodu yi xam nañ li may wax, ñeme woo ko jaarale si banque. Mais Sénégal bokk ci àdduna bi, mu am yenn somme yu colossal yoo xam dañ koo gis mu jaar ci banque, jógee trésor public wala fu mu mënti jóge. Mais loolu CENTIF dafay def liggéeyam. Loolu Macky Sall du xola, Macky Sall bi mu fi nekkee du yëg CENTIF buy dem di defi rapport, Macky Sall du yëg. Jomaay mi fi nekk nii moom sax, rapport bi sax du rapport Jomaay, mais CENTIF am na droit, maanaam loolu mbirum àdduna bi la, te Sénégal ci àdduna bi la bokk, dafa am droit bépp, maanaam banque yi sax bu ñu ko deful, banque yi ci boppam la ñuy indil problème. Banque bi tey am na yenn somme yoo xam ne bu jaaree sa compte, maanaam banque bi leeralu ko, su ëllëg ci banque bi ci boppam mooy daanu. Kon bu ma déggee Wally naan doomu président dafa liquide, loolu accident, maanaam Wally ay erreur dong la wax. Yàlla na Yàlla dimbali ko nag, mais ay erreur dong la wax. Maanaam at moo tax man leen capacité d'intellectuel Wally dañ ko war a xoolaat. Doomu président, ku ne xam na ni liquide la. Pourquoi doomu président wala liquide? Foofu problème la. Wally bu war a conscientiser, Wally dafa waroon bind ay sanctions di yee askan bi. Wally bu toogee naan ñu doomu président liquide la, man maa jël sec, mais moom ku ne xam na ni lu ma maam war na, maanaam comme mooy doomu président daal, waam lu mu war a soxla ci liquide da ko war a am. Wally war nañu wax loolu, te loolu fan la ko teg? Avant Macky Sall di falu, mais Amadou Sall nekkul liquide ba montant bu mu bëgg génnee ko. Kon lan moo tax doomu président war a nekk liquide ci réew moo xam ne 25 pays les plus pauvres du monde? Moo tax man la mentalité bi ñu am dafa dangereux. Fii am na yenn looy jënd sax ñeme woo koo fay liquide, mais ñi gënuñu ñu fii, ay jinne nekkuñu fi, ay malaaka nekkuñu fi, ay rab nekkuñu fi, kenn ku sax laaf di naaw newu fi. Ay nit laa fi gis, dañuy weex baa ñu ñuul. Fii ñi ma fi gis yépp ay nit la, danoo weex baa ñu ñuul, ñii tuuti bët, ñii rëy bët, mais ñëpp ay nit lañ. Te ñeme woo fee génnee yenn somme liquide yi di ko utiliser, ñeme woo ko sax. Kon lan te loi yu nekk foofu moo nekk Sénégal. Sénégal amul benn loi bu la xaalis bu liquide war nga ko génne yenn montants yi di ko yàq. Dañu appliqué wul texte yi rek, wala di ko jaarale foo xamante ne amul transparence, parce que alal, yenn alal yi il faut muy jaar ci yoon banque wala muy doon virement pour ñu mën a xam. Même état mu warul yëkkati xaalis direct jox la ko, daf la war a defal virement. État même bu la doon financer tey, warul la jox liquide, daf la war a defal virement mu am transparence, wala mu defal la chèque, parce que l'administration, elle est écrite.
Léegi un chanteur comme Wally Seck naan ñu doomu président liquide la. Moom il devait dénoncer pourquoi le doomu président war a nekk liquide ci askan wu ndóol. Moom loolu dafa waroon bind ay way pour leeral askan, mais moom xamul sax. Pour moom loolu lu normal la. Pour moom doomu président dafa war a liquide. Kon li ci ñuul ci soow mi, Wally moo ko ci ñuulal. Mais billaay wallaay, mënoon na ñëw dem wuy ji tranquillement. Amaana sax du def bruit bi mu def, du def wax bi mu wax, coow li yëpp du ci am, du ci am. Moo tax su ma déggee Abdou Karim Gueye, non, man quand j'entends Abdou Karim Gueye, man dama naan man Yàlla su ma naree def comme Abdou Karim Gueye, Yàlla na ma far rey man ma dee benn yoon, parce que man mënuma comprendre lii quoi. Abdou Karim Gueye di défendre Farba Ngom, nga génnee vidéo boo xamante bi ñu faloo barki Dembo Ndiaye lay taxaw di, maanaam Abdou Karim Gueye ñëw taxaw naan ñu ay justice bi ñu am mooy justice bi fi nekkoon, ay Macky pro juge yi, Diomaye. Yow waxu rapport, c'est rapport nga naan ñu ay Diomaye ak ay mooy siège Conseil supérieur de la magistrature. Mais dañoo eggagum, mais rapport CENTIF moo ko tudd 2022, nga xam ko. Abdou Karim doon fi wooyee Waly ay Kumba Waale ak ay Soxna Waale ak lu ne nga ko fi doon woowee. Tey bañ Ousmane Sonko tax na bàyyi sa waay di jaxase quoi, naan di indi ay justice beeg un peu Conseil supérieur de la magistrature, Diomaye waru faa nekk, ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice buy bokk ci parti politique. Mais lii rapport te introduction am wax na ni rapport bi rapport CENTIF la, mais bëgg a jaxase, bëgg a indi. Léegi bu fekkee ni lii nga wax nii yëpp ay Diomaye ay maanaam léegi rapport bu nit buñ ko rapport jàppee, kon juge waru ko woo. Kon Abdou Karim Gueye da ngeen naan lan lay xeex d'abord? Justice ban la bëgg? Ban justice lay xeex? Bon, moom réew mu am justice la soxla. Léegi juste rapport yoo xam ne Macky Sall moo ko fi bàyyoon, te moom jooy na ba sonn fu nekk lu tax Macky Sall di teg concam si rapport yi. Mais ñëw ñu teggi rapport yi, Abdou Karim Gueye, mais ba tey il n'est pas satisfait. Ñu teggi conco bi, commencé woo ñi jël rapport, ñi rapport yi tudd. Mais Abdou Karim Gueye naan ñoo ay Conseil supérieur de la magistrature rek, Diomaye moo fay siéger ak ay ministre de l'Intérieur beeg. Mais le débat bi nekkul foofu, mon frère. Il faut être honnête, bro. Moo Kader bi ma seetaan, Kader bu Kader xawma kër dof yi, on m'a envoyé cette vidéo. Mais Kader kooku, est-ce que ça va? Man pour man ndel bi sax moo taxoon mu con, mais instant yi commencé na am karaw, mais tey la gën a con. Booy nee na bàyyi waa Pastef dañoo fay waa Italie quoi, dañoo fay moodu moodu yi ay 30 dollars, xaw ma 32, maa ngi naan dollars sax, 30, 50 euros, te xamul sax montant 50 euros ñaata la si CFA. Mu naan ku ne xam ne ni Europe bi dafa metti, 50 euros yéen a koy xeeb. Nee na Sénégal ñooy xeeb 50 euros, mais Europe bi ñoom xeebuñu ko. Da ngay gis moodu moodu bu xëy suba ba ngoon di daw ci ginnaaw 50 euros. Moom est-ce que xam na lan mooy 50 euros? Léegi nee na gars yi dañ leen yeb ay 30 euros, 50 euros, loolu lañ leen jox, moo tax ñu mën a ñëw woy Ousmane Sonko. Mais ñii, est-ce que ils sont vraiment? Man gars yi da nga met man vidéo mas man du ma seetaan ñooñu quoi, mais dañ ma ko envoyé, xaw ma gis naa ko def daal ci TikTok bi. Man dama comprendre tul 50 euros nga xam ni 30 quelques dollars, 30 colonne CFA la. Waa moodu moodu yi kaa ñooy xëy bàyyi seen, nga xam ni yow benn journée boo man de sama benn journée garaawul sax, jarul wax quoi, te xam naa ni mais benn journée moodu moodu nga ni ko nga ni 50 euros, 50 euros nga xam ne xoolal ay 32 bëri ba bëri, est-ce que mën na 35 dollars, 35 CFA, 35 000, 50 euros. Nee na moodu moodu yi 50 euros dañuy daw ci ginnaawam. Ñu ne nee na waa Sénégal ñoo xeeb 50 euros, mais waa mais c'est extraordinaire. Mais Sénégal di CFA euro, c'est nee na Sénégal ñoo xeeb 50 euros, mais moodu moodu yi dañuy daw ci diggante, dañuy daw ci 50 euros pour am ko. Ba pare ñu toog ci plateau bi di ko dëggalan naan da ngeen xamul 100 euros wala cinq dik te 100 euros bëri ba bëri 65 000 la, 60 000, 50 euros 32 000, 30 000. Ban moodu moodu ngay jox 32 000 CFA ba ne ko doo xëy? Non, mais ñi bañ nañ Ousmane Sonko nag, c'est extraordinaire. Léegi ñii nag ñoo bëgg a làqatu ci ginnaaw problème mu Wally bi, Di wax ay waxu dof. Moo tax le frère de Wally, maa ngi koy kontaanee, maa ngi koy saluer bu baax. Il a bien fait. Nañu tëj seen làmmiñ ci cas bi. Patriotes yi chargé chargé yu ëpp yi tamit ñu bàyyi ko, nañ wax fee yi rek. Man mii, bu mu taxawee ne dañ maa war a woo, damaa def vidéo ne ko wax nga dëgg gu wér, Wally, justice bi daa yéex, dañ laa war a woo. Parce que man loolu laa gëm: képp ku rapport tudd, képp ku ñu tooñ, dañ laa war a woo. Képp koo xam ne dañ laa tudd ci rapport, dañ laa war a woo. Boo jëlee, ñu tëj la ci kaso bi, nga fay alalu Sénégal. Léegi nag dafa am ñu bëgg Wally, ñu ne ma noo konaa yéen a nekk ci dëgg. Fa laay daanelee, ah, damay dem liggéey. Yéen a nekk ci dëgg, mais nag woo leen ko mu ñëw rek, parce que dafa bëgg Wally, ndeysaan. Moo tax Wally, il doit être très prudent, parce que les gens l'aiment, dañ ko bëgg, ah, dañ ko bëgg bi laay walaay. Ne ma man xam naa ni yéen a nekk ci dëgg, waaye nañ ko woo rek, récupérer xaalis bi, bàyyi ko mu dem. Jigéen la quoi, maanaam xelu jigéen. Ma reetaan. Mu ne waaye xam nga loolu moo gën, xam nga, parce que moom, xam nga, comme Wally fi mu yóbbu gars yi rek, yaayam ak papaam, xam nga, émotion. Ma ne ko léegi kon nañ ibbi kaso yi léegi. Ok, léegi nangu naa loolu, kon nañ bàyyi Farba Ngom. Mu ne non, Farba moom di. Ma ne ko ah, bu fekkee patriote la de, bu fekkee ni yow bëggoo Farba génn, te li Farba def moom la Wally def, léegi yow Wally moom nga bëgg. Sénégalais yi foofu la ñu nekk quoi, mooy émotion, mooy damaa bëgg nit ki, dama ko bëgg, dama ko yërëm, ndeysaan. Moo tax discours Wally bi foofu la ko jëmale moom it. Léegi nee na moom nañu bàyyi Wally, ñu récupérer xaalis bi rek, bu dee li mu jël, bu dee dafa jël, mais ñu bañ ko tëj kaso, parce que amul benn sens tëj ko ci kaso bi. Ma ne kon ñi nekk 100 mètres, mais nañ leen génne. Am na ñoo xam ne ay portable lañ sàcc, am na ñoo xam ne ay ginaar lañ sàcc, am na ñoo xam ne bëy lañ sàcc. Kon kay ñooñu waroon nañ nangu bëy bi ñu jël rek, bàyyi leen ñu duggaat, bàyyi leen ñu dem ci dëkk bi, ñu dindi luwaawu sàcc, éliminer ko. Farba Ngom tamit, ñu jël xaalis bi mu sàcc, ñu bàyyi ko mu génn si dëkk bi. Kon prison jaratul muy am. Mais sénégalais yi ci émotion boobu la ñu nekk. Sa waay, nañu bëgg ku ñu neex, nañu topp nañu fan ku ñu neex, waaye nag bàyyi nañu ràññetle dëgg ak intérêt général bi. Bu taxawee, fan lañu war a taxawee? Parce que Yàlla moo ñu gën a bëgg, Yàlla moo ñu gën a baax, te Yàlla nee na ku sàcc nañ dagg loxoom. Man, est-ce que war naa mën a naafeq ba bëgg na baax Yàlla? Moo tax quand je dis que man, les Sénégalais disent que ñun dañuy jéem a yéene wuñ kenn kaso. Ah kay, man je le dis et je le répète, képp ku participer ci détriment wu réew mi, yéene naa la kaso. Man ko naa bu ma ko defee, xool nañ ma tëj kaso. Képp ku participer laa réew vingt, non, dañ waxante dëgg. Su Sénégal gii nii, depuis indépendance ba tey, ñoo fait partie les 25 pays les plus pauvres du monde. Képp koo xam ne Yàlla may na la teraanga, suturaal la, nga am tur sax, am as lëf, doyaloo loolu ba yow di sàkk ci alalu askan bi pour dolli sa am-am, saa yi kooku dañ ko war a tëj ba sanction fu mu gën a rëyee, comme waa Corée du Nord ak dëkk yi fii Amérique fii. Maa ngi ci doon waxtaan ak sama benn mbokk mbër, ma ne ko mais yéen da ngeen di fontu. On ne peut pas faire d'omelette sans casser des œufs. Puff Daddy, kan moo ko gën a doon star? Mais dem leen ci réewu tub France ay yooyu, mais bu ñu la jàppee ci taxe rek, yow dootoo ko defati. Mais Sénégal nga gis non, bàyyi leen ko, lu mu bon bon chef d'entreprise la, ay nit ñooy liggéey ci moom. Xam nga bu ngeen ko tëjee amul benn sens. Fii boo yoree yaral xola yoral entreprise bu gën a rëy New York, buñ la jàppee ci taxe wala nga jàpp la ci dara, yoon dafay def rigueur. Bu jaree ñu ruiner la, nangu sa alal yépp, nga fay réew mi, da nga koy def ba pare ñu tëj la ci kaso bi. Te ñoom duñu ay jullit, mais seen ñun ñi xam ne Yàlla moo ñu wax nu ñu war a doxalee, moo tax seen réew mi day développé, parce que ak réew mi duñ ko bàyyi ci loxo kenn. Man boo dee magistrat, man may simple sénégalais, boo ma tooñee dama lay suu. Xoolal, dañuy taxaw devant la barre, ñu àtte ñu. Su fekkee yaa am dëgg, man yoon topp ma. Bu dee maa am dëgg, bu dee benn benn boo ma arrêté woon, ma yor oto di dawal, nga ni ma danga maa jiñ infraction, nga takkal ma si loo xam ne man defuma ko, ñu dem ba vérifier, bu dee am nay caméra wala dara, xam ni policier bi moo tooñ, dañuy taxaw devant la barre. Temps bi ma policier bi perte loo lépp, dama ko koy taxé, mu fay ma ko.
Turn is clear. Turn is clear.
Est-ce que yéen a ngi dégg fu ma bëgg a waxee? Maanaam Nous tous, on est égaux devant la loi. Kon ñun ñëpp li ñu war a ñaan Yàlla mooy su Wally defee, na yoon atte ko, ndax loolu moo ñuy assuré, mooy tax ëllëg ku am alal su ma tooñee, su ma demee kaso, su ma demee mag yoon, sama xel dal, ma xam ne man ak ma ki am alal ñoo tolloo ci kanamu yoon. Kon ñun Sénégal yëpp li ñu war a ñaan mooy Wally bañ a def dara. Ku dul Wally sax nga bañ a def dara, waaye su defee na yoon dal ci koom comme ni yoon war a, bu mu ëpp bu mu yées, na dal ci koom comme ni muy dalee ci man pauvre bi. Waaye bu deful dara nag, nañ ko bàyyi. Waaye bu ñu demee ba gis ni deful dara, ñu bëgg ko jaay doole, ñun Sénégalais yi dañuy taxaw xeexal ko comme ni ñu xeexee la Ousmane Sonko. That's it. Is not a big deal gain. Kon man Kona fii laa nekk. Li ñuy jiiñ Wally, buñ ko jiiñoon Ousmane Sonko, mani bu ko Ousmane Sonko bu ko kii tuddoon, bu ko kii tuddoon, bu ko rapport tuddoon, barki Muhammadu Rasulullah, lii may wax nii moom laay wax. Ousmane Sonko bu sàccoon alalu réew, dama naan buñ ko sàppee mu sàcc ko, nañ ko tëj, yéene naa ko kaso. Billahi, li may wax nii, bu fekkee gëmuma ko, Yàlla bu ma jur, Yàlla bu ma jariñ. Lii laa gëm sama xol. Ousmane Sonko buñ ko tuddoon ci rapport, dama naan Yàlla nañ ko tëj bu dee moo ko def. Bu dee defu ko nag, nan ko bax. Kon li may wax ci Ousmane, loolu laa wax ci Wally. Dama ne Wally bu ko defee, yéene naa ko kaso man. Su ko deful nag, xoolal, waxuma la sax buñ ko deful ñu bëgg koo tëj, waxuma la ñàkk ko yéene de, mais damay futteeku xeexal ko, parce que la personne, man, sa personne ne m'intéresse pas. Kon patriote yëpp fii laa bëgg ñu nekk fa, mooy que ñu moytu aussi tudd nañ diw neexuñu, ñu koy chargé, di ko chargé, di ko chargé, day mujj soof. Léegi gars yi dañuy mujj mu doon genre Pastef la. Te tamit ngeen xam ni yéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi di wax yëpp, def leen attention. Ah, ñëpp dañu jàpp ni Pastef ngeen bokk, lu ngeen def dañ koy taxé Ousmane Sonko. Xam nga la ñuy wax waa Pastef, te fekk amaana yow bokkoo, man mii bokkuma Pastef. Li may wax engagé wul waa Pastef, engagé wul Ousmane Sonko, man la engagé. Mais comme je défends Pastef, su ma waxee dañ naan waa Pastef. Yow mii it, comme da ngay défendre Pastef, soo waxee dañ naan Pastef. Kon li ngay wax dee koy segg, dee koy xool, dee koy rafetal. Nekkatoo opposition, pouvoir nga nekk. Dee ko teg ci axe, wax leen ci fee yi, bu leen chargé gars yi, parce que ñun loolu la ñu daan def de. Dañ ñu daan jàpp, Antoine Diome génn ne ñun ay terroriste lañ, mu ñuy naqari. Dañ ñu daan jàpp, Antoine génn ne ay force occulte lañ, ñun mbëru làmb yi. Kii ministre Malick Sall dem ba France 24 di ñu fenal naan ñun ñoo taal réew mi. Ay autorité ñoo daan génn di ñu sosal. Ay député taxaw naan ñun ñoo taal, Antoine Diome ne ñun ñoo taal ay bis, ay terroriste lañ, ay force occulte. Procureur Bassirou Gueye génn ci sport coowu Sweet Beauté, génne ay photo di fenal Ousmane Sonko, naan ay photo prono la, mu ngi nii di taqal Ousmane Sonko, di ko chargé. Ismaïla Madior Fall, Ousmane Sonko nekk ci grève de la faim bu metti, mu génn ne ndekki na. Procureur John Mamadi Diouf taxaw ne Ousmane Kabiline Diatta. Chargement yooyu noonu, ñun waratuñu defaat erreur yu mel noonu. Donte nag suñu autorités yi moom, ñoom nekkuñ ci loolu. Gisoo leen benn autorité Pastef ku falu wala ngay ministre wala nga génn di chargé kenn. Mais ñun tamit ñi nekk ci réseaux sociaux yi di wax, ñun bu ñu waxee, gars yi dañ ciy jëfandu ne waa Pastef ñoo bëgg a acharné ci kaw Wally, ñoo bëgg. Su ko defee gars yi jug naan Ousmane Sonko la, doo ko mën a bañati. Kon ñun nañ yem ci les faits aussi. Man de loolu laay ñaan muy journaliste, parce que ay Cheikh Yérim tamit noonu lañ doon def, dañ daan taqal naan bu ñu jarayee 90 personnes waa am na ay journalistes yoo xam ne fi mu toll nii tamit Pastef la ñuy jàppale, ba képp ku ñu woo sax ñoom dañ lay jéem a chargé waale di def affaire Cheikh Yérim. Dañ maytu loolu, on doit rester sur les faits. Te nag wax dëgg Yàlla, bu ñemee ci rapport bi rek, bu dee da ngaa bëgg a accuser Wally rek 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 rek, bëgg koo sërxal rek, yemal ci rapport bi. Am na loo ko mën a accuser, doy na, daa seet. Buñ la waxee li nga wax foo ko jëlee, nga ne ah, rapport bi moo ko wax. Waaye dem di àjji fee, di xëcc fële, di xëcc, day permettre tamit ñeneen ñi mën ci dugg def ko affaire politique. Ngeen baal ma, je dois aller, dama war a delluwaat si liggéey bi. Mais daal lii laa leen indiloon tey. Su ma juumee ngeen baal ma beneen yoon.